Ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla faral la say bàkkaar, yal na Yàlla yëkkati say maqaama bi jaahi sayyidil wujud. Nuyoo bi ak ziyaar bi, ñu jiital ci suñu sëriñ, suñu soppe, Cheikh Seydi Mouhamadul Habib ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, borom daara ji, ibnu Cheikh Sey Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ibnu Cheikh Seydi El Hadji Malick rahmatullahi alayhim ajmain. Serigne Habib, ñu ngi lay nuyu, di am mbégte lool ci sa teewaay bi. Duñ ni guléet nag, waaye fii nga ñëwee dañoo dàqal foo mos a ñëwee si. Lii ak yéen njaboot dëgg la. Biig yaa nga fanaan, yaa nga ca Dagana démb, ak Dagana na mu sore, tey nga ñëw ngir sagal njaboot. Yal na la Yàlla sagal, yal na la Yàlla siggil, yal na Yàlla ràng la maqaamay sa maam Aboubacar Sy, sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Di nuyu suñu mag, suñu sëriñ, suñu capitaine, imam Idrissa Gueye. Sëñ Habib, bu ñu la gisul te namuñu la, dañoo gis Idrissa, ndax xam nañ ne buñ ko gisee yow lañu gis, buñ ko gisee Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour lañu gis, waaye buñ ko gisee suñu sëriñ Seyd Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour, moom la ñu gis. Imam Idrissa, sagal nga ñu lool, yal na Yàlla sagal la ci barke Yonent bi. Nuyu ak imma yi fi nekk yépp, jaarale ko ci moom. Suñu imaamu dëkk mu ngi nii toog, imam Sénégal. Imam, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wàcce sa wàccuwaay. Suñu baay Alxaaji Góora Mbay, ñu nuyu ko bu baax moom itam. Suñu baay Ibrahima Ndiaye, waaye nuyu délégation bi fi teewoon, monsieur le maire Augustin Tine, monsieur Ndiaga Fall jiite ko. Nuyu tabaarakallahu suñu parrain yëpp ak suñu marraine yëpp. Daf di kilifa gi dafa am yitte yu bari yu koy xaar. Ñu bëgg a jox imam Idriss moom mu xool nu muy def ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi bu xasee teew, ñun ñëpp ci keppaaram lañu woon. Bés bi nag, bëgguma kenn di fi ñëw di wutu yiw, ñibbi yóbbaale bàkkaar. Déedéet, ngortum Seyduna Muhammad ak i saxaabam, ku fi ñëw yiw rek nga war a yëg, waaye waroo yëggu bàkkaar. Te xel dafa sob, dina jubal nit ki ci njort lu ne. Fii imam Idrissa toog, Cheikh Ibrahima Badiane Iran Ndao, suñu sëriñ, suñu soppe, suñu mag, moo fi doon toog 10 at. Serigne Cheikh bi mu jàppee bés bi, daf ni ma nawoon fawoon ñawoon ba fawu nag. Ma woo Ibrahima Badiane wax ko ko, mu kontaan lool, li ma sëñ Mansour si giloon na ma, sëñ Mansour moo ma balancé, sëñ Mansour moo ma dëpp leget ba ma ko dippee dama àddina yépp xam. Iran moo ma ko wax ni ma Serigne Cheikh loolu la féddali. Lu ma mën di jàpp bés boobu dinaa ko bàyyi xel. Yàlla dogal li mu dogal tey, duñ ca sori, waaye li ko gën a loon mooy ñëw fii moom. Waaye kër gi nag kër Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour la. Iran soldat la ci, parce que Serigne Mansour moo ko branché. Loolu kenn warantewu. Idrissa mii ma woo ko, ndaka jekk day ñëw, ndax mooy suñu mag, mooy suñu kilifa. Sëñ Habib kii Daara ja boo fa demoon, saakuy ceeb ya fa tëdd, imam Idrissa loxo mu ca biir. Fu ñu dajeek moom bu ñu noggatu, déedéet. Borom xam-xam bu mag buy noggatu yu ndaw, déedéet. Daf ñuy siggil sagal ñu. Bu ñuy dégg imam ci pencum Cees, loolu mbaaxam la ak rakkam jii di imam Abdul Baaxi Gay. Yal na Yàlla fay leen. Nee naa am nit mën na leen ëppale lu ne, waaye jox nit cër kenn mënu ko ëppale famille Baye Khalifa Gaye. Yal na Yàlla yokk ay leeram. Serigne Habib mii, Yàlla dogal keroog dem naa Tiwaawoon ba ko gis lool, gisuma ko, waaye ma topp Pape Diène rek, bàyyiwuma ko, bàyyiwuma ko ba tey. Yàlla dogal Serigne Habib ñëw ngir sagal marraine yeeg parrain yi, ñëpp lay sant. Ñi def ci bés bi ñëpp lay sant. Waaye li ñu jàngal mooy bu sa sëriñ xasee toog, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Maam Alaaji Malik bind nañu ci sarti taalibe ak sëriñam, bul wax ci kanamam lu dul jox na la ndigal, te bu la joxee ndigal gàttalal. Kon cantaate yooyu yëpp mu ngi fi. Sëñ bi, li ma la bëgg a xamal rek mooy ngont mi rek mooy 11e édition. 11 nag mooy tolloog huwa waaw 6 ha couvert 5. Jàng nañ ci 11 kaamir muy 11 yooyu le. Dafa am góor gu doon toog fii ba nga ñëwee kër Assane fekk nga ko fa, di imam Cheikh Issa Ndoye. Yàlla dogal mu jiitu, ñu ko ci rendre hommage. Bari woon xam-xam lool. Mos na fi waxtaan Iran ndaw ni mag ñu mel nii foogoon naa desatun ci réew mi, mag ñu jekkoon nii fekk foogoon naa desatun ci réew mi. Moom nag lañ ci rendre hommage. Suñu doomu bàjjen ma njare seen, suñu baay Alxaaji Mor Awa Ndiaye doonoon chef de village Kër Abdou, suñu baay imam Abdou Tine doon jiite im jumaa yu Njóobeen, suñu mag Ibrahima Fall ñu gën ko miin ci naar, doonoon suñu soppe lool. Waaye suñu yaay Binta Ali Sall, suñu yaay Mati Badiane ak suñu mag Ndey Ami Ndiaye. Tey nag moo dajeeg sa ñaanu góor ga, sa baay Alxaaji Xaali, bés ni tey la wuy di woon boromam. Kooku nag duma ci sori ndax yaa ma ko gën a xam. Sëñ Habib daal, imam Idrissa, kàddu gaa ngi noonu. Dañoo bëgg nag bu ñu demooy bay jeexal niñ ko defee daaw, ñu doon rendre hommage, ñu jàng xatmu bi. Fii moom ku sikki sàkka da nga amul sens tey, waaye ku am yaqin dogu. Sëñ Habib damaa toog kenn netti luuma, sëñ Abdou toog nga ni ko taaliba yaa ngi nii, ñëpp a mar, ñëpp a xiif, jigéen ñi bëgg nañu borom kër, góor ñi bëgg nañ ay soxna, poche yi dafa oyof na diis, ñi am permis bëgg nañoo liggéey, ñi jàng bëgg nañuy diplôme, buñ amee diplôme bëgg nañ liggéey. Ni nga doon poñee sëñ Abdoul Aziz Al Amin sañoon nga ko, waaye tey jii waaw sëñ Habib doo dem te aajo yi faju. Xam nga yoon wi nii nga ko Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour mooy sa bàyyi, Serigne Babacar ay bàyyi, Alaaji Malick ay bàyyi. Sëñ Habib xam nañu li xew. Sëñ Cheikh moo nu la joxoñ, sëñ Cheikh sëñ Mansour moo ñu ko joxoñ. Sëñ Cheikh ni ñu waxtaan leen ak Serigne Habib. Conférence ñëw mu wala ne la demal ci ñoom Abdoul Aziz ngay ñëw kër Assane. Xam nga Idrissa laay dégg mu ne kuy daj lu ne te dajale woo dara, boo demee bay dajale lu ne te dajoo dara, ka nga dajal la sa baaya Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour. Bëgguma sori, kàddu baa ngi nii, du ma yëkkati kàddu sama kanamu kilifa.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala man qaala innama bu'istu li utammima makarima al axlaq. Bokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imam Abdul Aziz, dafa mel na kàddu yi nga doon yëkkati am lu la gaar ba mënoo wax li nga bëgg a wax, moo ñu gaar. Ndax yaa ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi.
Defe ni démb rek.
Borom daara ji sa baay ne sa maam laqad xaaba anna sayyidul qawmi qaadimu radina bi qadri llaahi wallahu xaakimu. Borom daara ji nee na baayam faqadnaahu shaykhan kaamilan wa murabbiyan wa gaadarana bil amsi wal xatbu daa'imu atarxalu anna baay anta fiina lawaalidun alifun raufun tayyibul qalbi saalimu atatrukuna yaa am qad kunta indana aban aafiyan bal anta
للعلم أقدم.
Lii nag dañuy digal te way juróom wu tedd wa majma al bahrayni alam al huda nee na woon ndigal ak ndigaaleeg ndugal moo fi ne. Ndigal jàmm képp ci mucc, waaye kàddu yi seede rek la, ndax wallahu shahidun ala ma naqul. Seedeel ko sëriñ bi ci biir Thiès ci sa taxawaay. Ñoo dëkk Parcelle, ñoo bokk métier, waaye li tax ma ñeme la nga ñeme ma, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy moom Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour mu Serigne Babacar Sy la. Si dafa dëkk Parcelle, jumaa ja Abdoul Baqi Gaye sama rakk di jiite, ñu soxla ko fa imam. Bi ñu waxtaanee ak moom, mu ni ñemewuma nangu benn cër te Serigne Cheikh joxuma ndigal, ñemewuma nangu benn cër naan may liqaam wala may jiite ci jumaa ji te Serigne Cheikh Ahmed Tidiane joxuma ndigal. Ba ma ko Abdoul Baqi waxee, ma ni ko ah, am ngeen imam, gannaaw Serigne Cheikh ay kilifa, doy na ma sëkk imam bu am kilifa, ndax nit bu amul kilifa bu la tooñee doo xam koo koy booleel, su la defalee doo xam koo koy seedeel. Ma ni leen bàyyi leen, dinaa dem ca Serigne Cheikh. Imam Babacar Diouf ñu ànd ak moom, fédération Ashabul Kahfi yëpp dem ci kanamu Serigne Cheikh, ma gaaral ko soxla bi. Mu ne ko Abdoul Aziz, jox naa leen ndigal sa Thiès, lu la Idrissa Gueye dugal dugal, lu mu la dugal dugal, lu mu la dugal dugal, ndax yéen a bokk kilifa muy Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Booba tey Abdoul Aziz mii si nekk ci daara ji di jàng, di jàngale, di njabootu Serigne Mansour, boo dajee moom xam ni kii am na kilifa. Looloo ñu boole jotaay bi nag. Kuy mare, kuy pare, kuy invité, fu nit mën a jóge ak lu mu la mën a defal ba ñëw, yaa koy topp. Fi mu ne yaay topp nit ñi, kenn toppatu la. Xam nga loo leen def, xam nga loo leen fay, koo leen wan ku nu jàkkaarloo Serigne Habib mu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour mu Serigne Babacar, Serigne Habib mu Soxna Fatou mu Alaaji Mansour mu Seydi Hadji Malick. Yow nit ñi yaa leen fi mu ne ñoo la yoreel, wàccoo nga ñëpp, ñi ñëpp seen xol sedd am de, ñii ñëpp seen xol sedd na bi ñu ñëwee jàkkaarloo Cheikh Seydi Mouhamadul Habib si may wax ji du gudd, wax ji du gudd. Sa waajur wu tedd wa moo def ma fekke te yaa wax ni nitu Yàlla danga koy kos. Am na soo bëggee mu jëriñ da ngay kos mu tàkk. Si problème yaa ngi nii, soxla yaa ngi fees dell, Ñi amul borom kër ci tànt bi nag kenn xamul nu ñu toll. Te ñëpp a bëgg borom kër. Njaboot gi bëgg nañu ñu barkeel, réew mi bëgg nañu mu am jàmm. Duñu jaahil nag. Yéen déglu, duñu jaahil, li ñuy wax am na cëslaay. Gis nga, ad du'aa silaaxul mu'min. Ñaan mooy gànnaayu jullit. Te booy ñaanlu da ngay wóolu ngir sa ñaan mën a nangu. Boo sikk sàkkaa génnal dootul dox. Dañoo wóolu nag. Li tax ñu wóolu it xam nañ ko, xam nañ fi ñu ko teg. Man ànd naa mbooloo yóbbu leen ci sa baay bu tedd ba, Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour. Ñiy tëgg tabala tabala ñi ma Idrissa dañ la bëgg a siyaare si. Ma ne leen man ak siyaar naa leen xaar ñu dem ci borom siyaar bi, muy Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour. Mooy daayira soppa Cheikh Abdul Qadir Jilani ca Mbuur. Ñu tëgg tabala yi ba dugg Thiès, ma recevoir leen ñu ànd. Ñuy tëgg tabala Cheikh Babali Gueye, yàlla na ko Yàlla yërëm. Muy tëgg naan Serigne Mansour la ñuy bëgge, doomu Serigne Babacar Sy borom daara ji. Ba dugg biir Tiwaawan, tëgg ba xumb lool, gor su baax sax. Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour toog ci biir ne ma Idrissa, ma ñëw, mu ni ma ah, sa yëf yi xumb nit. Ma ni ko si li muy xumb xumb say soppe la, kenn du ci sa taalibe, sa taalibe buy ñëw du tëgg. Mu ni ma doom, ku ma sopp ma soppi la, ku ma sopp ma soppi la. Maa ngi julli génn jàkkaarloo moom. Tisbaar génn mu julli toog ci saal bi, mbooloo mi fees dell. Baba ñu di way, muy génne di joxe, di génne di joxe, ba ñu yàgg ñu wax leen seeni soxla, soo fajuwul bu leen fi ñëwati. Ma bàyyi Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, maa yëkkati kàddu ya, ma ni ko problème yi bëri na, waaye ñett laa lay wax. Daf ci am ndaw soo xam ne doomam dafa tukki 11 at ñibbi seegul, jooy na ba deseetu rangoon, xamul fu doomam ne. Sëñ Mansour ne anamu? Mu ni ko maa ngi. Mu ni ko jógal. Mu jóg. Mu ni ko gëmmal. Mu gëm sa baay borom daara jëg dara yëg jëriñ. Mu gëm Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour ne nganam nganam ni ko xibbil sa doom ñibbisi. Talaata la, àllarba, alxames, aljuma, samedi, dimanche, doom ji jóge bitim réew, Belgique, ñibbisi Sénégal. Bàyyi leen na doom ji ñibbisi. Bi mu ñibbisee, man la àndal ma yóbbu ko ci Serigne Mansour. Bi ñu yëgee Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour da ko nuyu ne ko xaw nga rey sa yaay, lambu poosam jox ma ni ko soo demee nga teral ko te na nga bàyyi kooku, soo ko bàyyee loo bëgg di ko am, soo ko bàyyiwul di nga torox. Waaye di génn, ma ni ko kuy kooku? Mu ni ma xam na kooku, xam naa ko, bàyyil kooku rek. Ma ni ko waa kuy kooku? Mu ni ma bàyyil, xam na ko. Billahi. Ñaareel ba, ma ni ko si daayira baa ngi daa bëri jigéen ñu amul borom kër ci ñoom. Ñaareel ba dama ni ko seen gàmmu dafay waaj te gàmmu gi daa diis. Mu ni ma xam nga nu may def, lu ñu bëgg? Ma ni ko dañoo bëgg nga ñaan mu jag. Mu ni ma xam nga nu may def, dama leen di jox nag, jox leen dugub, jox leen suukar, teg ci enveloppe, tàllal leen ma ñaan. Ma ni ko si ñaan gi na mu def? Mu ne tàllal leen, di ngeen ci am lu ngeen mosula am. Bi ma ñetteel nag, ma ni ko def ci bëri ñu sëyul, ñu amul borom kër, ana ñu? Sëñ ma soxna ana ñu? Ma ne leen jóg leen, ñu tàllal. Mu ne ma Idriss, xanaa sa daayira bi kenn sëyul? Ma ne ko ah, mi ngi noonu de si. Mu ne tàllal leen seen loxo. Mu ne sama baay Serigne Babacar Sy, sama baay Seex Seydi Alhaji Mansour, sama maam Seydi Hadji Malick laa jàkkaar lool tey, bu aajo yu fajuwul bu leen ci ñëwati, tàllal leen seen loxo. Mu ne nganam nganam ñaan talaata la, àllarba, alxames, àjjuma, samedi, ma gàmmu ci Mbuur. Waaye ba may dem samedi nag, fekk ñu takk ku ma ci doon waaj a takk. Bi ma ñibbisee, mu ne ko si dox na, waaye dafa ëpp. Mu ne ma lu xew? Ma ne ko daa am ku ma doon waaj a takk, ñu takkaale ko. Mu ne ma su ma ñaanee looy xaar? Ma door doo dem def li nga bëgg. Ma ne ko si dama doon xaar samedi. Mu ne ma sama ñaan day xaar samedi. Waaye si yaa ngi nii toog, du ma wax lépp, waaye yaa ngi nii toog, njaboot yaa ngi nii, ñu xool la nga xool leen rek, sunu xol sedd na.
Sa mag ju baax ji Cheikh Ahmad Tidiane Sy, Yàlla fi yàgg te ànd ak wér. Waaye sa nijaay, sa baay, Serigne Babacar Mansour Al Khalifa, li mu sumb yëpp Yàlla ko àggale sago. Juma maama ji Yàlla ko ubbee sago ak tal, ñun ñëpp ñu fekke. Damaa wax ba ci benn jotaay ma ni pims yi ñuy jaay ko, Yàlla dimbali nga yor sa junne ni doo ko ci def, Yàlla boo faatu ba ñu ubbi jumaa ji nga fekk ubbi tega xam ni ba ñu ko bu tegu ci martal, ku teg loxo mu dem, ku tegul loxo mu dem. Kon bu yëngu dugal ci sa bopp, ñu tuddaale la ci jumaa ji. Kon Yàlla ko ubbee jàmm. Si mari kàddu gaa ngi nii, mbooloo maa ngi nii, amul dara lu ñuy wax kenn lu dul sant la, gërëm la, ñaanal la, ndax fa nga jógee ak la lay xaar nga ñëw fii, am na loo def tey ci njaboot. Waaye Imam Abdou Aziz, xam nga loo ko may kilifa. Jeexalal téere yëpp, soo amul kilifa doo dem. Jeexalal téere yi, boo amul kilifa doo dem. Ku jàng fii alif laam miim, Yàlla xam lim ci nam. Zalika lii kitaabu téere la, laa rayba déet sikk fiihi ci moom, hudan jub lil muttaqiina ñeel way ragal Yàlla yi, alladina ñi nga xam ne yu'minuuna daa du gëm bil xaybi ci kumpa ba naasi. Ku jàng xam ko, waaye la muy saf ku amul kilifa du ko xam. Lii nga am, kilifa képp la ko may. Si mal Yàlla, Yàlla guddal sa fan. Kaddu gaa ngoo, mbooloo maa ngi nii, yow la ñuy déglu, loo wax ñu dégg. Boo paree yaa ñuy ñaanal, aajo yi faju, ñu dajawaat fi déwén bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ci ndigalal Serigne Cheikh wuutu ko fi, donte moom wuutu ko jafe na, ndax yanuubu maf'ulun bihi an faa'ili, faa'il ja mooy baayam, waaye maf'ul ma mooy Serigne Cheikh. Fii ja nag moom la ñuy wër. Fii bu dandoo bàyyi faa'il muy jëf mook maf'ul, ku fa dugg danga caarax rek, bokkoo ca, ndax duñu damir, duñu ismu fiil, duñu ismu faa'il, duñu ismu maf'ul. Moom daal faa'il ja ak maf'ul ja mooy Seyid Cheikh ak Cheikh Seyid Mouhamadul Mansour. Mu yebal nu ci bisam bi, mu yebal ñu ci bisam bi, ne bisu boppam la, bokk ko kenn. Imaam Alxaaji Idrissa Gay mii rek doyoon na ko sëkk mu wuutu ko fi na mu daan wuutoo baayam, di ko wuutu moom, doyoon na sëkk. Waaye bu yebalee Idrissa, ñun ñu ñëw gunge si Idrissa, ànd ak doomu bàjjenam bii di Serigne Cheikh Tidiane Bass, dafay wane rek ni tëgg moo gis kàndang ja daf cay dàq nag, ndax cere ju neex dëgg la, cere ju diw dàqe. Sëriñ bi wax ni mi ngi leen di ndokkeel ci bis bii nga xam ni jagleelu leen ko kenn ku dul boroom guddi gii ñu jëm, ndax yéen a wax ni tàkkusaanu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te tàkkusaan gii ñu ne daa jàpp timis ba ñuy nekk ci bëccëg gi, dafa amoon ku moomoon bëccëg gi, moom guddi gi, ca la mu moom mu jël ca sédde ca.
Ka ko gën a neex ki moom mooy Yàlla. Lu mu moom dimanche moom la tànnal boppam muy yawmul ahad. Ne mu jël ka ko neex nag tànn ko, tànnal ko yawmul isnayn. Ñu nekk ci diggante dimanche jëm yawmul isnayni. Yenent bi moom tàkkusaan nga ci diggante boobu nga xam ni Seydi Hadji Malick nee na tubaanu amaluna yawmal xamiisi lahu wa yawmal isnayni fi istigfaari zil jurami. Ci diggante boobu ak suñuy soxla ak suñuy aajo, dëgg-dëgg buñ ci xalaatul sax, buñ ci xalaatee sax, xamuñu ñi ñu am. Yàlla nañ ko muurloo, amiin. Di ñaan Yàlla bu mu nekk suñu mujj daje, amiin. Imam Abdul Aziz, Serigne Habib ne Serigne Cheikh ngi lay ndokkeel, di la ñaanal Yàlla nag ci sa taxawaay ci diggante ak moom, ci sa diggante ak xadara bi, ci sa diggante ak diine ji, ci sa diggante ak kër gi. Serigne Cheikh wax na ni def nga ko kilifa, bàyyi nga ko xel, doo jëf lu mu yëgul. Foo dem, foo yendu, foo fanaan, moo la fa fanaanal. Nee na jinne mënul lu dul fu mu la fekk jommal la, toxal la, lakk dandal la. Loolu dong la jinne man. Nee yow nag sa diggante ak moom desee la toog ko dara. Tabaarakallahu, mi ngi lay wax ni mi ngi lay déglu, nekk sa kanam, loo joxoñ moom mu dakk, bul xalaat dara. Abdul Aziz, Serigne Cheikh nee na mooy sa baay, mooy sa ndey, mooy sa sëriñ, mooy sa kilifa, mooy sa Sëriñ Mansour. Te loolu nag Serigne Cheikh defu ko, sosu ko, ca maam Yàlla woon jàpp baay ya. Te nag dañuy wax ni dégg ga jam baay jam maam, bu jamul doom, doom teggi na. Ne te fas yéenewul teggi moom, te yow it teggi woo. Te loolu Imaam Idrissa mi xam na ci dara, ndax lu bare dafay jaar ci moom, ndax moom mi kenn musu koo ñor, kenn doyu ko woon, kenn musta fees bëtam ku dul Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Mu boole leen moo Serigne Cheikh Diouf, boolewaat leen, takkee leen. Ba mu leen takkee tey, moom mi deful lu Serigne Cheikh yëgul, demul fu mu ko tàgguwul. Kon tabaarakallaahu, Idrissa moom sëriñ bi ne ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di sant mbooloo mi fi teew yépp, di sant nag ñi organiser lii te ànd ceeg Abdoul Aziz, sant soxna yu tedd yi. Sëriñ bi ne dafa mel ni kër gi nag déedéet kenn sañu fee jàmbat coono wala gëmmentu mbaa xiif wala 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 yooyu, kenn ñemewu ko jàmbat fii. Waaye bu du woon yooyu daañu jàmbat yooyu ma lim, ndax nag wax dëgg Yàlla nag boo tegalee ay fan diggante Italie, France, Belgique, Allemagne, Maroc, ci yooyu yëpp nga def ko ci 5 fan, ñëw àjjuma ci guddi, fanaan ci gàmmu, xëy dem Dagana, jóge Dagana ak simidi Tiwaawan, fekk fa daayira ya ngay recevoir ba ngoon, Sëñ Cheikh ni la tey la Abdou Aziz de, loolu moom moom rek ko sëñ. Waaye nag yiw la, ndax bu ñu doon fanaan ci ay guddi duñu lekk duñu nelaw, benn ndigalam moo ñu dàqal loolu. Te fii mu ñu yónni it sawar nañ, ndax ki ñu fi fekk si pas-pasam, cofeelam, xam-xamam, yaram, tegginam may na ko lu ne. Kon tabaarakallaahu, sëriñ ñi ngi ne ñi ngi sant ñëpp, nee ñu gërëm ñëpp, parrain yeeg marraine yeeg, ku ci jàpp, jàppale nga diine, jàppale nga daara, jàppale nga xam-xam. Te xam-xam nag ku ko jàppale Yàlla jàppale la. Ne maa ngi jéggalu, bàyyi leen nag sëñ Idrissa mu àggale programme bi mook Cheikh Abdoul Aziz, tabaarakallaahu, ak Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye nee na ak Sam, nee na comme Sam moom tabaarakallaahu tabaarakallah. Ne maa ngi nuyu nag tund kër Asan yëpp ak tund kër Coon Saar yëpp ak tund Chérif Lo yëpp ak Cees ak Tiwaawan ak Caw Caw Tin Tin ak ñi ca aju. Xam naa ni su ma leen dee lim fii laay fanaan, waaye ñoom ñëpp nag mën naa leen lim benn par benn, ndax ñoom la woon ak sëñ Babacar Sy, ñoom la woon ak Serigne Mansour, Serigne Cheikh, Serigne Abdou ak xalifa bii fi nekk, ñoom la ba tey ak Serigne Cheikh, ñoom la ak ñun. Tabaarakallahu, ñooy tàbb, ñooy ji, ñooy raadu, ñooy bay, ñooy bayaat, ñooy ballar ñi di, ñooy deqi, ñooy dajale, ñooy naaf di, ñooy gar, ñooy bàcc di, ñooy jëri. Dëgg la, ñooy bees daal. Te soxna yi ñoo man ca tool ya. Kon tabaarakallaahu, ñun ak ñoom la ba aljanna. Sëriñ mi ñi ngi ñaan ku fi ñëw, amiin, Yàlla Yàlla faj sa aajo. Ne bu leen sonn, am na barab yoo xam ni ku Yàlla narul faj sa aajo doo fa dem. Fii ñu toog, waaw, yéen a ngi dégg musique bi, ankay ma ngay yëngu, ma ngay rëkk bu baax. Am na ñu fa ne lan lañ leen gëne? Ay nit lañ, di ay doomu aadama, di xeetu yeneen bi, di sax ay jullit nag. Waaye ña nga toog foofu, mbis maa ngay rëkk, ñu defe ni lañu ne mooy loola. Ñu toog fii ñun di tagg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bu ñëwee sañee yaakaar ci ay ñañax ñañax, ah waaye ñun ñu toog fii di tagg yeneen bi, nettali waxu mag dëgg-dëgg, sañu ñoo yaakaar. Kay sañ nañoo yaakaar Yàlla bu yaakaar tas tamit. Réew mi nag, li ma waxoon rek, secret amu ci. Ku ne xam na ni boo tiitulit am nañu tiit. Fii ñu toll, réew mi jaxasoo na de, mbas mi bare na, mbas yi bari na, mbas yi bari na lool. Dee yeeg, lakk yeeg, jam yeeg, yooyu rek ngay dégg ci réew moo xam ni Li fi ne ci jàkk, nekk ko ci juma, ñi ciy tàkkusaan di fa gàmm, di conférence, di xadara, di toj, di wasifa, lu ne ñu dugg ci, te musiba yi di gën a bare. War ñoo xoolaat suñu boppam. Est-ce que jotul ñu xool lan mooy problème bi? Parce que mënoo teg solution te xooloo problème. Ndax borom Laxdari dafa bind ni wan niyatu allaa yacuuda ila danbi fi ma baqiya min umri, waaye nag wa an yatruka almacsiyata fi saacatiha in kaana mutalabbisan biha. Noonu la de Laxdari, ca Laxdari. Waaw, nee Laxdari loolu la waxoon. Boo ko dégloo nag, yemale ko ci sharia kese, doo ko dégg. Boroom xam-xam yi dañuy wax ni, dañuy wax nga jël seen kàddu mu mel ni Alquran. Léeg-léeg mu nga dégg mu fii, nga dégloo ko rek ca na nga ko déggee mbaa contexte ba, fekk naba'u maa qablakum wa xabaru maa ba'dakum wa xukmu ma baynakum. Bu yemee foofu rek musiba am. Jàngoon nañ iza ta'ayyanat najaas xusila mahalluha fa in iltabasat xusila sawbu kulluha. Jàngoon nañ ko kay. Amoon na benn borom xam-xam boo xam ni najaasa ba yemalewu ko ci sobe. Ñaar ñaandoon mag ji pour bëggoon koo daaneel. Bañ ko laajee mag ja ni ko ñun kat dañoo am masala, dafa am kuñ fi rey te xamuñu kan la, ñu bëggoon laaj lu ci diine wax. Mu ne loolu kay yomb na. Ñu ne ko yomb? Mu ne waaw. Fuñ ko reyee? Mu ni quartier sàngam. Kenn xamul ko ko rey. Ñu ne déedéet. Sharia ngeen di laaj? Ñu ni waaw. Mu ni sharia nee na ida taayanat, ndéem xam nañu an najaasa karay, xusila, nañ ko rey, maxalluha, ca place ba mu rey. Fa in iltabasat, bu lëntee nag, xusila, nañu rey, assawbu, mbooloo ma, kulluhu, ñoom ñëpp nañ rey ko yëpp. La ilaha illallah. Léegi nag dem leen, bu ngeen xamee ki rey, rey leen. Bu ngeen ko xamul, nee nañu quartier ba bu fa kenn des, nañu rey ñëpp. Ñu kay bu dee loolu diw mi moo ko rey. Ngir mu feeñ ne xam nga lu ñu dal Sénégal, lu fi masul woon am wala boog dafa yokk, mooy coxor. Wallahi alazim. Ne man damay wax ni góor goo mas a gis, góor, xam nga góor du rafet, du rafet. Góor moom du rafet. Rafet ci jigéen lañ ko séntu. Jigéen ñi daan puudar ak di maquillé, koo ci gis ma nga yor mouchoir ak puudar ci saak ba. Xam nga lu tax? Ñaq bu bare. Xam nga lu tax? Ne gis nga ak coxor dafay yokk ñaq, dafay yàq puudar. Góor goo gis Ñaawaayam ëpp na, yokk na, ndax coxor bu feeñee ci kanam day yokk ñaawaay. Wallaahi dëgg la. Fuñ la fekk dañooy defe ni danga sonn, danga doon daw, fekk dawoo, danga soxor. Soxor baaxul. Koo gis nit ñi yéeneen te wutuñu jàmm. Koo gis rek yaa ngi koy ree te la nga ko ëmbal boo ko génne woon musibaam. Yàlla nag ñi ngi ñaan bay bëgg a dee, waaye Yàlla moom xam nga Yàlla cadre la nag. Ni ngay nekkee jigéen togg sa ñam ba mu neex nga jël ndab lu tàq doo ko ca def. Noonu la Yàlla mel. Qalbun salim la Yàlla wax. Lañ nañu bëggante, defarwaat, jëlaat suñu jëmm ak suñu bopp ak suñu lépp delloo ko Yàlla. Yàlla moo yor solution bi. Loolu rek moo ñu ciy génne. Bu dul loolu yu bon yi, musiba yi du fi jóg te du jóg ci àddina bi. Te Sénégal nag dëkk bu am solo la ndax mag ñi fi tëdd, waaye li ñuy baax baax am na dëkk yoo xam ni ay yeneen dafa tëdd te dëkk yaa ngay tàkk, te yeneen yi ñoo ëpp doole wali yi. Sëriñ mu ni kon tabaarakallahu may ñaan rek buñ fi jógee nañu fóotaat xol yi, defarwaat, bëggante, wóolonte, yéeneente lu baax, yéeneente jàmm. Nit du xañ moroomam wërsëgam. Yàlla rek mooy joxe, mooy xañe. Yàlla nañu Yàlla jox ba ñu doyal, amin. Yàlla nañu Yàlla may wér, may ñu gudd fan, amin. Gën ñoo xiir ci boppam, amin. Gis nga fii ñu toog, xam ngeen ni gee gudd na de, gee gudd na, waaye nañu maytu bu ñuy ñibbi bakkan songuñu ni ñu guddi na, sonn nga, mën ngaa tëdd ba ci kanam ci nga dem dabaatal ko. Boo agsee ñuy nettali ñëpp dañ naa man kat sama yére noonu laa tëdd rek. Bala ngaa tëdd yére yi nag xoolal ki la may yére, may la nga sol ko, may la nga mën a tëdd ba yeew, bàyyi ko xel mu door a tëdd, te mooy Yàlla. Bu ñu fanaan mukk ba fanaanee tëdd te julli wu ñëg. Léegi nag nit ñi danga leen di saraxu sax pour julli juróom muy mat, waaye ay naafila yooyu, naafila moom yooyu moom bokkatul. Gaa yi moom bu ñu ne bër ba julli, boo moytuwul imam ba yàggal rukkoo ak sujjóot dootuñu fa dem. Imam moom déggul te mënu ko. Tabarakallah. Sëriñ ne maa ngi bàyyi sëriñ Idriss mu wuutuñu fi àggale ak yéen. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Tabarakallah.
Fa tabarakallahu ñu dalal nit ñi. Imam Abdoul Aziz Ndiaye ñëw ñu tëj kàddu yi, ndax ndab su feesee nga continuer di sotti day tuur rek. Toogaay bi yàgg na te li nu fi jànge doy na sëkk ci jàng. Yonent bi dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ni juróomi yëf mi ngi nii imam, juróomi jikko mi ngi nii yoo xam ni ku Yàlla dogal Nga xeex ak moom ba gañe ko, sa àdduna dina jag, sa àllaaxira dina jag. Li sëriñ bi doon wax mooy wàllu kañaan. Mbay sëriñ Habib da doon wax ni problème yi am ci réew mi, bala ñuy régler problème yi dañuy xam lan moo indi problème. Bala ñuy régler problème di wut solution, dañuy xam lan mooy problème bi, ndax solution mënu la am te xamuloo problème. Sëriñ Habib wax ni wàllu kañaan, te yonent bi dañuy alxasadu yakulu alxasanaati kama taakulu naaru xatab. Yonent bi nee na kañaan dafay lekk yiw comme ni safara di def mbokk. Léegi boo gisee wax ju ñaaw ji, lan moo waral wax ju ñaaw ji? Maanaam kañaan la, maanaam koo xamul, xamuloo ko dara, bokku leen fréquentation, soo moytuwul bu la nuyoo ne noo sant, nga sañ a toog ci réseaux sociaux yi lu ñaaw lu ne nga sotti ko ci dara. Ma ni mbokk, koo xam ni bu la nuyoo ni la sant wa, nga yor sa téléphone, toog sa biir néeg, taal sa kii, filmer sa bopp, saaga ñëpp, lan moo ko waral? Mooy kañaan. Benn waay daf ma ni Idrissa, lan mooy waral nit du kañaan? Ma ni ko lu Yàlla dogal na la neex. Lu waral nit du añaan? Ma ni ko lu Yàlla dogal na la neex. Parce que li waral kañaan mooy Yàlla day dogal ci mbay ji nga ni du fi amee. Imam Abdoul Aziz Ndiaye lii mu am, mais lan moo ko ko may? Mooy am kilifa. Te yonent bi nee na ittaqillaha haythuma kunt wa atba'i sayyi'ati alhasanati tamhuha wa xaaliqi nnaasi bi xuluqin Hasan. Yonent bi nee na ragalal Yàlla foo mën a ne, ragalal Yàlla foo mën a ne. Boo ragalee Yàlla, Yàlla wërsëgal la loo xamul fu mu jóge. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. Soo ragalee Yàlla, Yàlla wërsëgal la loo xamul fu mu jóge. Waaye ñaareel bi itam moo wax ni lu ñaaw loo def, na nga def lu rafet teg ko ca kawam. Waaye ñetteel bi nag mu ni na nga ànd ak nit ñi te bu leen chantage. Wa xaaliqi naas bi xuluqin Hasan. Góor boo ko chantage ñàkk ko, góor boo ko chantage ñàkk ko. Kon na nga ànd ak nit ñi ànd bu rafet. Moo dolli sa ne waalam anna al ummata law ijtamaat ala an yanfauka bi cheyin lan yanfauka illa bima cheyin qad katabahu llahu alayk. Mu ni ko xamal ni bu waa Cees yëpp daje woon ngir jëriñ la lu Yàlla àndul si nga jëriñoo ko, seen pexe dina jeex te doo si jot. Élection yi ñu dëgg ma, bind ñu ma ci liste yi, bind nañ ma, coow li mel la tulleeg màlle. Kan moo la ni di nga fekke élection? Kan moo la ni di nga falu? Maanaam Yàlla moo yore programme yooyu. Mu ni ko xamal ni bu ñëpp daje woon ngir jëriñ la lu Yàlla àndul doo si jot, waaye bu ñëpp daje woon ngir xañ la lu la Yàlla bëgg a jox, kenn mënu la fexe ba doo si jot. Mbokk yi, maa ngi yeew samay gàtt ci dénk leen ni ma ubbee woon jotaay bi ma koy jox Sëriñ Habib, mooy jotaay la boo xam ni jotaayu defaru la. Fi nga war a defaroo, boo fa yàqoo fooy defaroo? Fi nga war a jage, boo fa jagalee fooy jagee?
War a jege jotaayu Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Jotaay la boo xamee ni jotaayu jàng jàng jàngale la. Imam Abdul Aziz, kon fa tabarakallahu, jotaay bi mi ngi guddi te Yàlla dogal na wax du jeex, dañu koy jeexal. Kàddu sant yi, gërëmante, ñaanante, jaadu na sa diggante ak borom bi. Li la war yëpp def ko, li la war yëpp def ko. Sëriñ bi ñëw na, wettalante nañu ak yow. Lu ñu fi mën a wax mu néew mu bëri, Yàlla nañ ko dégg te jëriñoo loolu rek a ci am solo. Fa tabarakallahu, ñoo ngi baalu àq ñi fi teew, di baalu àq itam guddee gi, di baalu àq itam yeew gi nu nar a yow kaddu gi jox imam Abdoul Aziz mu jotal kaddu santam ci mbooloo mi. Ñi nga xam ni ñu ngi jóge ci tund yu xaw a sori, ñu mën leen a teel a ñaanal incha allahu taala. Yàlla nañ ko teewaan nga ni si déwén, su déwén nag mee ñaaw, Yàlla na dàq ren ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imam, kaddu gaangoo, loo wax sant nit ñi. Li ma la waxoon bi may ubbi rek, nit ñi fii mu ne ñoo la yoreel, waaye yoree la too kenn, ndax yaa qawmana ajibu daaya Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dunubikum wa yujirkum min azabin alim. Jotaay yi ku la ci woo nga sippi say bàkkaar, yaa war a fay ki la woowoon. Nuy sunu jarbaat Cheikh Ahmed Tidiane di Siré Ndiaye, fa tabarakallahu, di ko nuyu, di ko ziar. Sa frère imam Mouhamadul Muniru ñëw na ànd ak Serigne Maodo Gaye, ñoom Serigne Mbaye Dieye, xale yi dëkk bi yëpp wuy si nañ la fekk sa Abdou Baqi. Kon kàddu gaangoo, nga sant nit ñi, ñu soog a ñaan doog bi Serigne Habib wax.
Alhamdulillah. Imam Idriss, ñun de li Serigne Mansour daan wax ne ku sa tuñu kaw dagg sa ëppatalaw jeex moo ñu dal. Dafa fekk ni sëñ Mansour moo daan wax ne gor moomul ñu defal ko teraanga mu yooru doq ni daa koy yelloo. Ba tax na nit ñi nga xam ne ñoo dagg seen yitte ñëw ci bërëb bi ngir ëmbal Seydina Muhammad cofeel, waaye ngir ëmbal ñu suñu jëmm joxee bu ji cofeel. Ndax Idriss, gis nga bés bii ci cofeel képp lay doon, cofeel bu dëggu nag. Mboolem ñii nu ko tuddee, ku mu ci doon bir nanu ni li nga bëggal sa bopp nga ñu bëggal. Tuddewul leen ko ngiru tur, tuddewul leen ko ngir dara lu dul xam nañ ni ñu nu sopp lañ, waaye ñu sopp Seydina Muhammad lañ. Kon ñoom yelloo nañ ñu tudde leen ngontum Yonent bi ak saxaaba, muy parrain yi, muy marraine yi nag. Sant nañ ñëpp. Léegi damay nuyoo, jeexaluma ndax sëriñ bi moo toog, dama fannaaw suñu bàyyi ngam moo toogoon fii, sëriñ bi ñëw mu may ko. Bi ma koy présenté sëñ bi, dama ne ko kii mooy rakku baay. Bi may tudd nag dama koo fàtte ci micro bi, ndax moom mooy chef de village su kër Modou, chef de quartier bu nekkoon kër Assane tey di chef de village ba, ndax ñoo bokk, moom sama baay la, moom baay ñoo bokk baay. Baay ngam nag ñëw ànd ak suñu mag ji, ànd ak tabaarakallahu waa kër Modou ak la ko wër yëpp laay wax nag. Kon baay ngam, ñu ngi lay nuyu, jox la cër bi ñu joxoon Baay Xalifa bi daan toog fii. Daaw biñ fi toogee dama ni la Baay Xalifa daan wax nekku fi, kon faaw nga yëkkati kàddu. Bi Baay góor a ñëwee nga ni ma joxal góor a mu wax wala imam Sele bu waxee ci sa joxe cër. Kon ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay. Ah, di sant suñu baay góor bi, kii mooy parrain bi njëkk ci parrain yi. Li tax ma wax ko mooy moom la ñu tànn ca jumaa ja. Ak mu ne imam Idriss, man li may def mooy jël menn mag def ko parrain.
Pare boobu nag cëru baay la. Yéen la woon ak baay, ñii taxaw nañ sama baay guddi, taxaw ko bëccëg. Aw ma lu ma leen faye lu dul xalaat ngontum yonent bi ma tudde leen ko, ndax seen visa wu aljana tukkee ci. Baay góor, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral say cër. Fu ñu bàyyi doon taxaw rek taxaw nañu fa ba jaaxle wuñ dara. Dañoo xamul luñ la delloo njukkal, moo tax ñu ne dañ la tudde ngontum yonent bi. Di la sant bu baax, di sant ñi nga àndal ñëpp, tabaarakallahu. Waaye suñu mag ji toog di oustaz Dame Ndiaye, kii sëtub maam Ndiaye Kumba la, sëtub maam Mutu fa la ca Saam Ndiaye. Boo déggee Saam sa xel dem ci daara, mu bëri xam-xam lool. Waaye bu ma déggee may wax, moom deetul wax, danaa sama rakk mooy wax. Lu mu xamoon mu jël ko teg fële, loolu cër gënu ko kawe. Daam na la biir ni li ma la waxoon ci groupe bi keroog biñ àndee di seetaan spécial Serigne Babacar Sy, ma ni sa xol sedd na, waaye dana gën a sedd, ndax da nga seetaan spécial Serigne Babacar, ñoom sa Mbuub ñii di ko woy, nga koy dugal ci groupe bi. Ma ni maa ngi lay xibaar ni la yow laa tuddee ngontum Seydina Muhammad, te yow laa ko njëkk a wax. Te dama ko wax nag ci groupe bi yëpp, ñëpp dégg ko, waaye pare yëpp yow laa ci njëkk a wax ni yaay pare. Kon ñu ngi lay sant bu baax. Jox nañu teraanga yu bëri, bàyyi góor mii noonu la ko defee. Waaye sant bu baax suñu doomu nijaay ji toogoon fii, Moussa Sy Sarr. Moom itam Moussa sama doomu nijaay la, waaye daf ma bëgg ba daf ma rus. Xam nga doomu nijaay joo xam ne sopp na jaam bi ba du la kale. Moussa du ma kale ndax jox ma jël bi Sam di woy léegi, moo ko doon baatare junni junni yi. Jeex tàkk nag moom Moussa Sy ci tarixa bi, jeex tàkk ci Seydina Muhammad. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaye di sant bu baax suñu doomu bàyyi Mansour Ndiaye, mu ngi ne toog, doomu bàyyi ngam mii la, bokk ci ñi ñu tuddee bés bi. Mansour di suñu doomu bàyyi, waaye di suñu xarit, di ku yaru, bëri kersa lool nag, lépp ab yaram. Mansour, ñu ngi lay sant bu baax, di sant Papa Diallo, suñu xarit, suñu wëlëre. Waaye di sant bu baax itam sëñ Samba Diop mi toogoon fii, moom suñu rakk la, moom itam ñu ngi koy sant bu baax. Suñu xarit, suñu soppe bii di Hadj Gora Ndiaye, jiite association ànd démb yëpp, moom itam taxawaayam rafet na. Dafay suñu kilifa ci côté association bi ñu bokk. Gora Ndiaye mii moo ko jiite. Waaleykum salaam, Serigne Khalifa Ndiéguène bu Serigne Muniru Ndiéguène al Khalifa. Tabarakallah, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Bismillah. Marhaban Serigne Khalifa. Ñu ngi koy sant bu baax ay góor, ñu ngi lay sant bu baax sa taxawaay, di sant waa association bi yëpp nag, ndax sama xarit bu ñuy wax Mbaye Ndiaye moo ma ci dugal, waaye seenu mbaax tax na man rëccuwuma ko. Te kay ma wax la qualité yi ma xam ci yow, bu ma ko xamul ci yow doo am fii cër. Loolu aw ma ci sentiment. Ku ma tuddee ngont mi rek, xam naa ne yaa ngi fuñ tu mbaax, bëgg nga ñu baax ñi, te yaa ngi def lu baax. Yal na Yàlla sàmm la. Ah, di sant bu baax itam suñu mag Hadji Malick Touré. Malick Babacar, yaa ngi toog daaw, maam góor Sila moo ngi toog. Ma ni ci tànt bi maa ngi leen di yëgal ngont yonent bi ak saxaaba. Ma ni ci tànt bi sax gis naa fi ñoo xam ne dama leen di tuddee ngont bi. Ma ni ngont bi nag ku ma ko tuddee yëg naa ni sopp nga ma. Fekk na booba sama xel a ngi ci maam góor mii, ndax xam naa cofeelam ci man. Sama xel nekk ci Babacar Gaye mii, ndax ñoo ànd defandoo lépp. Waaye fekk Malick Touré toog ni ma bu dee ko la sopp la, waroo koo tuddee kenn ku dul man, ndax biir na ma ni sama xol boo ko xaroon yaa ci ne. Ma xam ne kooku am na cër. Kon am na ñu ma yéene woon, ma ni yal na Yàlla may ni ñu fekkee déwén. Moo tax ren jii ma dugal ko ci soppe yi, boole ko ci parrain yi, ndax moo ko waxal boppam publiquement. Ñu ngi sant ñooñu ñëpp, tabarakallahu. Ñu ngi sant itam suñu yaay jii toog, soxna Nday Njaay mii, suñu yaay la, suñu mag la. Bàyyi nga kii li Malick def loolu la def. Dañu daje kër Abdou rek, dañu bàyyi Mor Awa bi bokk ci bi ni rendre hommage. Mu ni Dama lay déglu ci rajo bi ba nga jeexal. Boo xësee di wax, talatuma dara, déglootuma dara. Li ngay wax dugg ci sama xol lool, ma xam ne sopp na ma. Ma ne cofeelam weesu na man, parce que waxuma samay wax, wax yonent bi lay wax. Ma xam ne sopp na Seydina Muhammad. Soxna Ndey, gis nañ délégation bi nga àndal, gis nga ñii mu àndal. Bu ñu jógoon ñibbi, tante bi la cay des lu bëri. Daf ma woon ne ma Abdou Aziz, mbir mi daf maa jëlee kaw, ndax musuma ñëw ci ngont mi. Modou ñëw, musuma ñëw. Ma ni ko laajal Modou ni muy mel, moom mus naa ñëw ak bàyyi. Mu ni ma cër bi moo rëy te xaw ma nu muy demee, te bëgguma bàyyi képp kuy sama soppe wala muy mbokk wala muy xarit. Bawoo kenn nag njaay def ci haddee ju bëri. Kii kat mooy suñ sëñ Mansour tey ak suñu baay yi toog. Moo tax ku ñu defal teraanga nag dinañ ko wax. Ku ñu defal teraanga faw ñu wax ko. Nañu ñëpp may rek ñu sant mbokk yi. Sëñ Habib joxe na ndigal. Xaw ma da ngay jàng xatma bi, xaw ma da ngay ñaan, xaw ma looy wax. Li mu wax ni na nga ko wax, na nga ko wax. Loolu mu ni dina lii, loolu lépp lii. Waaw kay, imam soxna Ami Touré mu ngi nii toog di soxna si imam ngay jaay, moom suñu doomu bàjjen la, waaye ak a baax Ami Touré, ak a yëg nit, ak a fonk mbokk. Fu mu ma gis jox ma li ma moom. Kii mooy nijaayam, mook baay ma bokk, mook yaay ma bokk ndey ak baay, imam Gora Mbaye mii. Man bu ma xamee ni sopp nga ma rek, sama xel du nekk ci lu dul dugal ci ngontum yonent bi. Billahi wallahi tallahi, tuddewuma kenn ngont mi ngir bëgg ci dërëm. Yenn saa yi ma ni waaye man am naa deux pare naa ci yam. Damay tëdd ba guddi, sama xel ni yàlla ci di wax ju ma wax te cofeel lal ko, ma ni boole naa ko ci pare. Ngont mii tudde naa ko apprenti car rapide, ngont mii tudde naa ko dawalkatu saret, tudde naa ko chauffeur sept place, tudde naa ko lu ne. Pour wax la ni la lii bésu Seydina Muhammad la. Séentuwuma alalu nit pour defar ko, yonent bi moo koy defaral boppam. Waaye ku la yëg na nga geestu ko. Soxna Ami Touré, ñu ngi lay sant bu baax, di sant soxna Ndey Lo mii toog, suñu soxna su mag la. Bi sëriñ bi dugg see amatul sa bopp, Yàlla xam na ko. Moom mooy président du daayira Muxsinina wal Muxsinaat ba ca dëkk ba. Yow da ngay dem Màkka, yow tabaski du la fi fekk, waaye bu la fi doon fekk ba ma yóbbu la kër Asan, xale yii toog yëpp organiser mbir mi ci daayira boobu lañ bokk. Kii mooy suñ président d'honneur. Man maa sos daayira ba ca dëkk ba, kër Asan, daaru kër daali, jeunesse bi yëpp. Waaw, naa seen xàtte bi, xàtte ba ca jib ca dëkk ba, kër Asan, daaru kër daali. Saa yoo déggee wasifa neex dogul ni xale yi Muxsinina nga ca wala ñoo ko jiite. Leer na mag ñi bi sarafil Quran. Serigne Cheikh ma ci jox digal, jox nu tur ni ñu dem leen nay rafet. Boobu ba léegi dara ñaaw, Yàlla bu dara ñaaw. Moom mii mooy président. Jeex tàkk na ci daayira bi, jeex tàkk ci Serigne Cheikh Ahmada Tidiane yi. Waaye tabarakallahu, soxna na ngay Fatou Sall mii suñu doom la. Bu dee mu ngi fàttaliku, dañoo réunion sama kër, ñoom soppe yi. Ma ne leen rek yi ma tuddee ngont mi mooy Ndey Juuf bu ñoom Papa Diallo. Ndey Juuf dar bopp bi daanaka xëm na. Mu ni ma musuma yaakaar ci sama àddina sa xel àgg na ci man nga tudde ma sa bés boobu ni mu tey. Ma ni ko damaa yëg ni danga maa sopp, da nga koy def, may gis nga koy wax, may dégg nga koy wax fu ma nekkul. Da ngay faatu mii ni ma papa, man kañ laay bokk ci mare bi te at mooma ma nga woon tere ñoo ko. Loolu la ma wax. Ma téye ko ba ren ma boole ko bi ma ko wooyee wax ko ko daa yuuxu ma mi sax. Ma ne du dara, ku amul cër ci yonent bi du ma la ko tudde, ku amul cër ci yonent bi sax dama la ko dul yëgal. Li nga ngont mi bu ma ko yëgal war ngaa tiit. Idrissa Casino laa njëkk a def espace la car ya mujj ñëw xajuñu fa, ma yëbbu ko casino 2 at xajatuma casino, ma yëbbu ko place Mamadou Dia, xajatuma fa. Xam nga ma nee place Mamadou Dia lu ma fa yëbbu? Yonent bi moo ni ma sa bés bi am naa ci cër, jox naa la ci ndigal bi sarafil Quran. Taha Mouhamadou Nazir moo ngi nee sama doom, yaa ko tudd, tur wa jaaxal na la. Dama ni mbaaxe nee ko mu tudde ko Taha Mouhamadou Nazir. Mbaaxe ni ko nee na nga tudde ko Mouhamad Taha. Ma ni ko Nazir, Taha Mouhamad Nazir. Billahi du turu ma fortaatu, xaw ma ko woon, dañ ma ko wax.
Bañ ma ko waxee laa ko bind jox ko sama jarbaat Babacar. Ay kenn du wax lépp. Jox naa ko ko 6 mois xale bi door a juddu. Tur wi xaw ma góor la, xaw ma jigéen la, jox naa ko tur wi 6 mois bi mu juddoo. Ngénte li jot, xalifa ma wax ko kii mooy sama mag, kii mooy sama baay, moo ma taxawu biir, taxawu ma biti, lu ma man ci Thiès, lu ma tal, fu ma mën a dem, ku ma xam kii, kii mooy sama taawu baay, moo ñu yar, moo ñu tetti, moo ñu defal lépp. Xale yi fi ñëwoon tey, maak ñoom ñoo doon ànd ca terrain ba ak capitaine bu équipe nationale Cheikhou Kouyaté. Bu Yàlla dogalul woon ma dem lii, loola laay doon, loola dinañ ma dar, waaye duñ ma dar ci diine, dañ may dar ci football. Ñi fi ñëw tey xaar Yàlla la ñu jógee. Bu ñu daan football, Cheikhou Kouyaté moo ñu téye suñu làmb. Ñu nekk junior mu nekk cadet, ñu nekk senior mu nekk junior, jotul doon senior dem Europe, Belgique la def test, test ba baax. Sëñ Mansour borom daal kii nga waay waay, dama ni ku dem bay dajale lu ne te dajoo dara, ka nga dajeel la, ka nga dajeel la. Bu ñu nangoon doon ku ñu xam ci leneen la ñuy xam, du doon lii. Damaa xëy di qaala Allahu qaala rasulullahi, nit ñi di ko waxtaan ci dara bi billahi wal Quran. Idrissa xam nga loo xam kenn du ko wax. Imam Moustapha bii toog ñoo ma yar, imam Gora ngi nii toog, imam Ndiogo ngi nii toog, waaye xam nañ ni liñ ma xamal ci daara bëriwut. Sëñ Mansour la, c'est lui qui m'a béni. Sa jotaay bii nag moo ma jox ko tey. Attention de, c'est Serigne Mansour qui m'a béni. Góor a jóg ñëw ne ci ngoon bi, man maa toog war a dem jàmm gën, tëdd sama lal di nelaw. Góor a yee ma ni ma doo dem jàmm gën. Man ko waay waay, sama yaram bi daa tas démb, football bee ma gàcc. Góor a ni ma maa ngi dem, nit ñee dem te daaw ma tànn jàmm gën. Parce que Alquran karim fi ma tëdd laa gis Serigne Mansour, mu ne ma sa baay ma doon ci sama tool yi, doo ñëw ci sama tool yi. Ma ni ko xel ñëpp jël sama pëndeer daw dem kàlli arrêté oto ba sonn, mënu ma koo am. Oto Serigne Mansour bi ni dara ma jàkkaarloo xar kanam bi billahi wal Quran karim. Ma ni bu ma doon dox ba Tiwaawan dinaa ma ni bu may dox ba Tiwaawan dinaa ko dox. Ma commencé di dox di arrêté ba benn waay taxaw ak particulier ni ma foo jëm? Ma ni ko Tiwaawan laa jëm, waaye du sama destination, jàmm gën laa jëm tool Sëñ Mansour. Mu yóbbu ma ba Carrefour, jox ma xaalis ni ma boo demee tool yi ba ma fàttee ñaanal. Keroog sëñ Abdul sëñ ak sëñ maam Baye Xalifa si Baye Mbàkke la yebal. Xalifa si Baye Mbàkke ñëw ne tout sëñ Abdou ñëw ci tool yi. Sëñ Abdou ñëw, sëñ Mansour daa jaar këram rek daal di continuer Dakar, continuer tool ya. Keroog tool ya Xalifa Baye Mbàkke, sëriñ Abdou, sëriñ Mansour, mu ne ah damaa yebal sama ndaw yi wëlbati ko fekk si leen. Lii keroog la lépp xew. Barke Alquran, keroog la lépp xew. Man ci rajo bii fi laay tëral Laxdari, tëral fi Asmawi, tëral fi Ibnu Asir. Ci rajo bi laa la wax, ci laay jàngale fekk man fekk laay jàngale. Gaa yi may gàmmuloo ñoom bàyyi laa wuyu ñii ñoo may tooñ. Mu jeex ma tëral risaale ci rajo bi, addina yëpp di ko déglu. May dem Xéewal TV ci nga suñ directrice ak lee madame Sall Diop Diop sa jigéen, suñu yaay Awa Samba mu ngi woon toog, Oustaz Omar Kane mu ngi woon toog, Oustaz Mouhamad Ndiaye, ñii la ñu bokkal rajo bi. Moom mais moo ma fa jël, waaye amul téere sariya bu ma fa doon tëral. Problème bi ba tey mooy foofu la ma sëñ Mansour yéeme, ndax ku ma ko tëral moom laay wër, mënu ma koo xam. Barke Alquran bi ma ko tëral laay wër, mënu ma koo xam. Imam Munir man naa koy tëral la toog sa kër di ko déglu. 11 at maa ngi ci rajo bi, musa bu maa dégg nit ni ma li nga wax du noonu. Te mënoo nit mënoo dox dañ la kii ak kii la ko wax, kii moo ko tëral. Maa ngi lay laaj bu la koy wax ci àddina bi. Sëñ Mansour fi mu jaar ak man foofu laa ci yam. 6 mois laa wax Taaha Mouhamadou Nasir Xalifa Babacar mu judd. Ma ni ko tur wi te suba ga mu ne ma tur wi de li ma yëg mooy xaar sa xarit la, xaar mii toog ku li mu toog, xaar sa doomu baay la, ku ne tudde na la doom, maas sa doomu baay la tudde na la doom, man may naa la kër bi, ñoom ñëpp seen kër ñaan naa ko ni nga mel ci yonent bi, bu ma sañoon nga tudde ko bi dégg wal Quran moo ma ko wax. Ni ma man sax du ma ñëw. Mu ne ma imam Baaxe moom fi, ma ne ko waaw. Mu ne ma doy na ci far mu ñëw nga ñëw, imam Baaxe ñëw nga ñëw. Man ne Taaha Mouhamadou Nazir billahi wal Quran. Maa ngi sant mbooloo mi yëpp. Xaaj mu billahi bu ma gisee njabootu sëñ Mansour amatuma sax.
Ñun ay ñun xam nga luñ xam, tegal fii, defal nii, defal nii. Maodo mii daje naag moom, mu indi équipe ma indi sama équipe ak Tijaan yi anamu ana Cheikh Ma loolu yu métti laa ko dóor la. Équipe nag yee fii ci Thiès maa leen di coach. Xam naa du ñàkk ma jël sàmbu mii. Ah, sàmbu bi di waaw, ñu ngi sant ñëpp, tabaarakallah, di sant bu baax suñu jigéen Mariama Dramé, ci marraine yi la bokk, mission la nekk, ay waajuram ñëpp ñëw teewal ko fi, mu andi hadiya yu bëri, yàlla yàlla fay ko yiw, suñu soppee la yàgg na. Di sant bu baax suñu jigéen Ami Collé Diop, ci marraine yi la bokk, di suñu doomu bàjjen dëkk ci Grand Standing, ñëw na andi teraanga yu bëri. Waaye di sant bu baax soxna May Muna Fall, la marraine de tous les temps, bëggal ñu boppam, moom it soppal ñu boppam, ni ma sama ruux gëm naa ne li koy dundal ma bañ a génn ci marraine yi ngontum yonent bi. Saa yoo ko fi génnee bu ma faatoo bay boo nga bañ a ñëw ca dëj ko, ndax buñ la laajee rek ngeen looloo marraine barke alquran. Ma ne ko at mu ne bu may publicité ba àgg ci dama naan la marraine de tous les temps. Imam Idriss fi may daanee mooy sama soxna si ci marraine yi, kii sama soxna si mag ñoo bokk kër, ma wëlbati ko boole ko ci marraine yi ren. Damaa xam ne waaw kay Diop suñu directrice la, waaye boo ñu fekkee ay morom lañu, day mujj naa ma yow dama lay mujj bàyyi rek nga doxal sa bopp, yow lu la neex ngay indi ci rajo bi. Di xaritu imam Munir mii, imam Munir rajo bi saa yi ubbi ñaan gi ngeen di dégg ci corka ñaan gi jàll 7 heures jot sama waxtaan door a ñëw, imam Munir Gueye moo ko fa defoon ba rajo bi ubbi. Barkeel na de, doomu bàyyi xalifa nga, waaw, surtout maam Ahmadou Baro nga, yal na yàlla fay la ci barke yonent bi. Awa mii nag li tax ñu boole ko ci marraine yi, xam nga lan la? Suñu mag ji mooy borom kër. Awa moom man ci waxuma kër ba de, dëkk ba moo ci man ci ko feebar, bu ko yëgee du am sax. Dañ ko fal ci mairie bi adjoint au maire de la commune de Fandène, ay kilifaama ngi toog dinañ ci ñëw. Awa am luñ ko compal te mairie ba mooy lañ ko njëkk a compal. Ñu daje may defal njaaye mii waxtaan, daje naa fa ak Mouhamadou Mansour Gueye, ma ne ko bu ma xamoon da ngay ñëw doo ñëw, ndax bëgguma daje fenn yow di wax, sa baay tax may dégg imam, say baay ñoo tax ma dégg imam. Ma toog Cheikh ni ma abal ma caabi, ma jox ko caabi oto bi, dugg ci oto bi di dawal oto bi dis gan eke awa lañ ko jot a fay te mairie ba moo ne xalaatul woon amul salaire mukk, te dul ne la mu ca fayeeku da koy jël def ko ci daara ji, te la jënd la muy jënd def ko ci oto bi. Ma dem ba àgg wax waa daara ji leen ñaanal leen ko, parce que kuy jàpp ci daara ji yow mii lañ lay ñaanal te doo ko yëg saa yu ne, ndax say saakuy ceeb bii di daara ji say saaku ceeb ak léegi saa yi nit ñi ma daan ko lay financé, yow sa ndongo yi bëriwul, ay 14 ndongo ngay am ak yu kenn xamul, yu lee kër boo xam ne ñi fi dëkk amuñ kër boobu, mais yow doo jënd kër. Man leen daara la. Nee na dégg nga ko ceeb bi, xool damay nekk vacance, ceeb bi may jox daara yëpp dem vacance, ma ciy jël di yëpp kër ga, amuñu sa fay de kay licence la tey. Awa nag ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Njaga maa ngi lay yóbbante ci monsieur le ministre, geenu golo du gudd na, waaye olof yi loo ca laal borom yëpp ko. Kii teraanga ji ngeen ko defal, man ngeen ko defal, bàyyi ngam mii ngeen ko defal, Daam Njaay mii ngeen ko defal. Lan moo gën a rafet liñ def tey ñoom? Kii laa tudde muy pare, ma tudde kii muy mare ak kii ak kii, xam nga luñ def? Ñoo ko taxaw fële di xaarante, ñu ñëw ñoom ñii ñëpp jël seeni enveloppe jox Daam Njaay, waaye Daam ci joxe cëram jëlul enveloppe jox imam Cheikh Omar ni ko yaay suñu mag. Lii la ñu def, loolu day wane ni benn ngeen. Yal na yàlla sàmm leen, yal na yàlla aar leen. Njaga ñu ngi lay dénk awa, wax ko ministre bi, moom day wax ne maay conseiller, waaye gis nga bam faloo ba léegi waxuma dara parce que dégguma ko, gisuma ko. Ah imam conseiller kay da nga koy dige, am na lu ma ko war a wax, war naa ko wax ni ko raana bii xale yi doon wax dégg na ko, ndax xale yi ba ñuy takk ay banderole dama dawal sama oto dem ba àgg sol sama mbaxana mu xonk coy di leen ministre bi man la def conseil spécial la wax, waaye yéen sama doomu dëkk Bu ngeen di football xalaat ma, bu ngeen di def lu baax xalaat ma, bu ngeen àndee ci lu ngeen da leen di naqari ni dëkk bee kenn du ma ca jiitu. Waaye balaa may dem, keroog ba 1 heure du matin may wax ak monsieur le ministre, mu ni loolu moo ma gën a naqari, ndax ka ko defar du ci man, du ci mairie bi ka ko defar, waaye dina sotti. Keroog laa gis ñu filmé yoon wi mu tax lool, jaaruma fa de, dama koo gis ñu filmé ko muy tax lool, baax lool. Ma ni ko jërëjëf Ndiaga, ne monsieur le ministre merci beaucoup. Conseil spécial ne gis na li mu def. Awa ñu ngay sant, ñu ngay gërëm, di sant ñëpp. Moo ko toppee laa gudd. Gis nga kii bu dul woon ministre bi du tardé, suñu xarit la, suñu doomu ndey la, suñu soppee la, sëñ Ndiaga Fall. Ñu ngi koy sant bu baax. Ndiaga, Imaam Idrissa mii boo jaxasoo nekk moom gënal continuer, bu ngeen jaxasoowul nag gaawal jaxasoo moom. Sëñ xalifa bu baax la, kii nag mooy doomu xalifa bi, tabaarakallah. Ndiaga ñu ngay sant, di sant ministre bi nga yóbbante, dina yóbbante cant ci moom, di sant mbooleem parti politique yi nekk Fandène. Maire Bàcc gis nañ ko fi mu ñëw, Bàcc ci ñu bëggoon mairie bi la. Idi man maay Fandène, Augustin mi maire bi maay conseil spécial, Bàcc mi bëgg maire bi maay conseil spécial. Xam naa dina jaaxal gars yi, kii bu toogee kii lu muy wax kii, bu toogee kii lu muy wax kii. Bàcc maa ko ñaanal soxna fii ci Grand Thiès, ànd ak Baye Abdou Diouf, yal na Yàlla yërëm ko. Keroog bi muy tudd dama woo ni ma tudd mi suba la, na nga ñëw fii ci Grand Thiès, damay tudd buñ toogee ba ca kanam ñu yóbbu ko dëkk ba, lu ñuy def ñu def ko fa. Kooku kon conseil du dugg lu ma yëgut. Ñu ngi koy sant bu baax, di sant Go MC. Go, man lenn laay ñaan jaare ko ci yow, di ko digtal monsieur le président de la République, di ko wax monsieur le maire de la commune de Fandène, directeur cabinet Augustin Tine, di ko wax monsieur le préfet, le gouverneur, juge yi nekk ci tribunal bi. Maa ngi leen di wax ni leen sama xol bii li ma ci gën a bëgg jamono ji tembe mooy ñu may nangolaay mi ci kaso bi liberté mu dellu këram. Ñu may nangolaay mi ci kaso bi liberté mu dellu këram. Daf doon défendre alal ñu téye ko ci. Nañ ko may liberté mu dellu këram. Lu ñuy lijjanti comme kam koy seqal day jóge këram ñëw ci tribunal bi, nango jóge kaso ba ñëw ci tribunal bi te ba moom alalam, nañ ko bàyyi mu dem këram comme këre. Lu ñuy lijjantee ci mu jóge këram ñëw ci tribunal bi comme ñëpp. Loolu maa ngi koy lancer message ngir ñëpp jot ci, di leen ko yëppante ci kilifa yi. Nango njabootam, ñango mënul doon lu ëpp njabootu Auguste, ndax Augustin mooy maire Fandène te nango dëkkam ci commune Fandène la ko. Na ci ñaan, kilifa la, na ci wax. Ñun dañ koo dagaan loolu, ndax fii la nango doon toog ba ngoon bi ñu jeex. Lu nekk fii nag ñu fàtte ko toogaayam bi mu daan toog fii. Kon tabarakallahu, maa ngi sant groupe bi yëpp nag, ñëpp a ñëw sans exception. Seydi Jamil maa ngi lay sant, di sant sama jarbaat Xaaj Baye Daouda sëñ Njegéen, maa ngi lay sant bu baax. Kii sa adara ba ca lañ wëlërante, dégg nga ko. Idrissa sa jarbaat la, jarbaatu xalifa nga, te xalifa mi ñi may njëkk a dalal ci rajo bi moom Murir. Man bu ñu waxaan invité xaw ma ku dul xalifa ak Murir ci Thiès. Man daal naa napp ci Murir bu ma ñëwee ni ko sëñ Mansour loo ñu wax ak xam naa ne day dem naa napputu xalifa. Waaye xalifa nag léegi damaa foog ne audience yi, tabaarakallaahu, yal na Yàlla gën a barkeel ci barke yonent bi ak Baye Daawuda suñu jàmbaar. Fu ñuy tàggee yonent bi moo ñu yëkkati. Bu baax la, ku yaru la te ku fonk àll wala. Waaye tabaarakallaahu, sant nag ñi nga xam ne Idrissa feccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya de. Ñun nag suñu yaay yi faatu nañ, soxna su baax daal ci ñun mooy yaay. Te Sar Badiou Benay Bakar Samba Aram Touré de Sidi Sage doomu Alaaji Daawur la, sama soxna doomu Alaaji Daawur la. Daal jàng yëmul jaar boo ko déggee maama ma Sar Badiou Benay ak mën a togg ceeb bu neex. Ini man du ma dem fenn bay lekk man sa waaw. Tabaarakallah, Ah waaw kay, sant naa la bu baax Umu Taha Mouhamadou Nazir. Waaye bàyyi góor la ñuy jox léegi mu wax, ñu jox Idi mu ñaan. Ñi nga xam ne sëñ Insa Gueye mu ngi fi, ndox mi yëpp moo ko andi, moo Khalifa Diop ak suñu mag Amadou Ndiaye ak suñu mag Xaar Diop, Xaar bu bàyyi góor, Amadou Ndiaye sa doom ak Khalifa Diop mais ak suñu mbokku gendarme Ousseynou Gueye. Luñ fi naan ci ndox ñoo ko andi, luñ fi andi mënul jeex ci tànn bi, kër ga ñoo fa yëggu ndox. Ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal, yal na Yàlla sàmm ko te aar ko yokk ko. Di sant nag ñi nga xam ne ñoom laa bëgg a mujjee, di waa Jinge Couture, waa groupe WhatsApp soppay Oustaz Abdoul Aziz Idrissa, ñii ñoo sol lii, jël seen xaalis jënd seen yére, di cotiser ci seen biir, di dimbali daara ji, di dimbali borom daara ji. Bu ma tuddee sama doom Mariam mu yëbbaale ñëpp. Wax nañ ma ni Mariam noppalul fanaanul. Nee na groupe WhatsApp bii ñu sopp ñu ñun ngir xam-xam. Bañ ñu xamee ba tey dañoo yokk ci seen diine, yokk ci seen jàppante. Ñu wax ni li fi ne lépp ñoom la war, ndax li ñu def ci ñoom, ñoom defaguñ ko. Yéen ci de li ñu yéene ëpp na lii ñu joxe. Seen azaka yéene mu ngi ak mu ne nag nii lañ koy defee, jënd seen i yére wëlbati ko joxe. Saa maa ngi daaneel Saam, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla dolli sa sutura. Saam, kontaan nañu, barakallah. Waa Jinge Couture ñoo ngi leen di sant, soxna Ndeye Mariam mu ngi toog, yii yëpp moo ko jox, yal na Yàlla barkeel ko. Ñu ngi sant ñëpp, di sant waa groupe bi yëpp, bàyyi wuñ kenn, ñu ngi sant ñëpp. Idrissa, lii ma sol sama doom bu jigéen moo ma ko jëndal. Xam nga nu mu doonee sama doom, xam ma ngir diine, sopp ma, ñuy jëflante. Keroog la ni papa maa lay sañsee. Xale bu jigéen moo nga nële toog, yaakaar naa ne benn Jóob la tudd. Maa ngi xool sama doom Mortala bi sax, ndax mënu ma koo mayum ñaareelam déet. Yaakaar naa awa ñëwul tey. Ah fulle, waaw, moom nee na fulle ñor ñaareel mooy problème bi. Fulle ji nee na fulle yor ñaareel mooy problème bi. Nee na amagul fulle yor ñaareel. Waaye lii daal sama doom benn moo ma ko jëndal. Sama doom Mariam mi noonu lay def. Koor gi damay andil xaalis jox ma yére. Ñoom ñi ñëpp noonu la ñuy def. Yal na Yàlla fay leen yiw. Maa ngi leen di yóbbante nuyoo sama yaay den sax, sama yaay Awa toog am ñëpp. Bàyyi ma waa kër Moodu yëpp amuñu seen fay. Na ngeen yëpp ni li ngeen def nii, teraanga yi ngeen def nii sori na ci sama xol. Xam nga lu tax? Kii sama mag la, waaye sama tante la. Balaa mu may kii di ma sopp, moom mu may sopp, suñu waajur yi moom ma njëkk a sopp. Ñëw naa ko ba ñu lay fal ma waxtaan keroog bay jëm yëkkati ci classe firi ko, mu ne ma da nga biir ni fasante naa ak kóllëre réew bés ni bi tey. Kër Modou nag bu ngeen defee nii laa xarwa, ndax seenu ci yéen sama dëkk ngeen dëkk. Bu ma dëkkoon kër Modou bokk ci ñi moom kër Modou, kii bu dëkkoon kër Assane moom kër Assane. Kon li ngeen defal Ndeye Ndiaye mii yàlla na ngeen defal ko. Yàlla yàlla fay leen. Maa ngi bëgg ngeen xaar bàyyi góor a wax kii ñaan ñu yëkkati jataay bi. Parrain yi, marraine yi, sant naa ñëpp. Waa GOMC sant naa la. Fandène Média, yal na Yàlla yëkkati ko, yal na Yàlla def la télé bu mag a mag ba ñu lay dégg fu ne ci àddina bi. Maa ngi sant waa Xéewal TV. Moustapha, maa ngi lay yóbbante ci sëñ Bass ak cant. Yal na Yàlla yëkkati télé bi, ndax fa la ñuy waxtaane ci suñu wàllu diine ci télé bi moom itam, ba télé yi mag yëpp ñu dégg ko fa, mboolem site internet yi. Ñu ngi sant ñëpp, tabarakallah. Yal na Yàlla yëkkati ci barke yonent bi. Bàyyi góor a waxal, boo waxee Idrissa ñaan, ñaan gi nag ku bëgg sa soxla faj, dégg ngeen ko. Nee na ngeen toog sëñ Habib ñu ñaan. Yonent bi ne mbir mu ne barke ba moom ko mujj. Kon na ñëpp xaar ñaan bi, ñu door a yëkkati jataay bi. Seydi Jamil mu ngi waajal bésam le 23 juillet ca Dakar, ak mu ne mu koy def, ñu koy ànd ak moom, tabaarakallah.
Soxna Mati, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, yal na Yàlla fay leen yiw ci barke yonent bi. Di sant Mati mu sëñ Basak, ñoom ñëpp tabaarakallah, yal na Yàlla fay leen yiw. Hadj Ousmane DG bu Xéewal TV ñëw na fi ci xongoor, xool tant bi ni maa ngi dem solu de ñëw, te demaat na soluwaat ñëw ànd ak ñu.
Kii wax mooy suñu imam Saliou Fall mii toog tey, moom wax ji, ndax doo ànd ak sa kilifa ba pare la mu bëgg a wax nga wax ko, kon du kilifa ngay wax nekku ci yow. Moo tax ma bëgg koo jëbbal kàddu gi. Lu muy wax moo koy wax, lu muy sant moo koy sant, ku muy ñaanal moo lay ñaanal. Loolu rek laa ci doon sànni. Asalaamaaleykum.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay. Mu mel ni wax ji ki ma ko yónni, li may wax moom moo ma ko dàq wax, waaye Yàlla dafa dogal nu nag moom lépp loo xamante ni wàcc na dañ koy séddoo. Yàlla dogal na cër bii nga xamante ni moom la ko Abdou jox, ku ko mérité la. Tundu Karafan ñoom ñëpp ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax Abdou Aziz ni mu ko waxee ñëpp dégg na ko. Ku ne xam na ni Karafan Njaay, Abdou Aziz bokk na ci ñi ko war a moom. Tey bu Yàlla dogaloon ñu koy dégg ci leneen lu bokkul ak lii, bu boobaa it du nu neex waaye duñ ci mën dara. Kon alhamdulillahi rabbil alamin bi mu nekkee ci loo xamante ni képp ku bëgg lu baax man ngaa ñëw ànd ak moom ci loolu, ndax tey jotaay bi macha Allah taaru na lool, ndax ñi ko taaral sëñ Idrissa Gaye mii meenante wuñu ci jëmm, waaye meenante na moom ci dégg. Mën naa am nit dina toll foo xamante ni ña koy xam moom du leen xam, waaye Yàlla dogal na xamee nañ ko bu baax a baax. Di sant Abdou, ndax daaw man mii bokkoon naa ci pare yi, te bu fekkente woon ne Abdou xaalis lay wut, kon tundu Karafan du fa tudde kenn bis bi tey. Kon day ñëw ci dëkk bi, ñi fi nekk ay milliardaire, mu tànn leen tudde leen bis bi. Bu boobaa kay ñoo xam ne Abdou xaalis moo ko tax a jóg, mais Abdou xaalis taxu koo jóg. Defar bokk gi ak taxaw ci diine ji, loolu moo ko ñor. Kon yal na Yàlla taxaw te ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla eggale ko fa mu bëgg a egg, Yàlla ko fi Yàlla eggale, Yàlla ko Yàlla may gudd fan, may ko wér, yokk xam-xamam. Loolu rek lañ koy ñaanal. Dafa fekk xaw naa guddi te jitaay bi xaw naa yàgg te wéradi yi xaw naa bari. Koo seen muy dem am na lu muy wéyale, kon fu mu toog 2 waxtu rek xamal ni dafa wéyale. Maanaam kàddu yi, maanaam nit ki li xesañ ci yaramam, bu la waxee ne wokkal ma, da ngay làmbatu rek, mais bu ko boroom waxal ne gën a jot. Waaye ngeen xam ni lépp lu ma fi wax te mu jaar ci yoon, xamal ne loolu Yàlla la soob, waaye loolu ci Gora Mbaye la jóge. Lépp lu ma fi wax te xamante ni jaarul ci yoon, maa ngi koy jéggalu, ngeen xam ne doomu aadama moo matul. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni moo am kartan mu may nu nii nu ko fekkee ren, nu fekke waat ko déwén. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ko fekkee woon daaw te ren Yàlla dogal fekke wuñ ko, Yàlla Yàlla defal leen yërmande njëkkal. Nun ñi fi desandi, Yàlla na Yàlla yàggal na fi te mu ànd ak wér ak yërnu ci mbalaanum sutura mu yàgg moomu. Yàlla na ci Yàlla lamp lamp ci jullit yëpp nag. Ah, xam naa sëñ Idrissa boo fekkente ne sant na Faal rek, kon moom baax na loolu, waaye dafa gën a baax. Ñoo ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay, ñoo ngi jégalu ñëpp nag.